Ci ab jaam mooy saxal wird. Tey bàyyi lekk ci lu dagan ba regg, ba yëg ni regg nga, waaye danga ciy dëgërlu rek loo mën a jaamoo sa borom subhaanahu wa taala. Kon mu ngi noonu, bayit bi ñu leen di indil tey mooy bi Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul di wax ni: kaanu ida laylu arxa sitra za xalakin qaamu siraan li axyaai dujannaati. Sëñ Tuubaa nee na gaa yu baax yooyu lay wax, kaanu nekkoon nañu, ida laylu saa boo xam ne guddi gi, arxaa yoor na, sitra ay ridoom, maanaam saatiram, za xalakin muy boroomu kukk, maanaam guddi gi ñëw na, ci biir guddi gi ñoom lu ñuy def, xaamu dañuy jóg, siraan ci bu gaaw. Lan moo tax ñuy jóg gedd seeni lal? Mooy li axyaa iddu jannaati, ngir dundal guddi yi. Waaw, loola gaa yu baax yi nga xam ni jooy leen yàlla na ñoom, loolu moo doonoon seen mbir. Dara du leen ko mën a tax a bàyyi. Saa bu guddi jotee ñoom seen xel ak seen xalam ak seen xol dañ koy taatan ci seen borom subhanahu wa taala, di fanaanee jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci guddi gi. Kon li alquraanu karim waxoon, qalilun min al layli mimma kaanu yahjauna, saa boo xamante nit ñi ñu ngi dallu, nga dallu tuuti ci guddi gi te jóg fas yéenee jaamu sa borom subhanahu wa taala, dana maya ndam ëllëg yowmal xiyaamati akbar. Waaye nag fu ñu la fekk nga tëdd guddi ak bëccëg, amoo dara wird, wenn wird woo xam ni danga ko mën a saxal ci sa borom, te sa borom subhanahu wa taala jarul la dagg say nelaw. Loolu jaam bu ko saxoo dina de bés dina ñëw mu yomal xiyaam, nga gis jaam boo xam ne xeeboon nga ko fii ci àdduna, te boo demee da nga xam ni ndekete kon du sa moroom. Kon nag jaamu Yàlla ca ba muy teel, loolu mooy daw ca ba ngay ami tànk. Mbokk yi, kon xam naa ni foofu la ñuy bokk taxaw. Lu ñu xam ne daal suñ borom mooy suñu kilifa, am pas-pasu def ko kilifa, te jaare ko ci yonent bi saa sallam mi nga xam ni moo ñuy xamal naka la ñuy xame ni sunu borom subhanahu wa taala mooy sunu kilifa. Waaye ñun sunu buntu ci rasulullahi saa sallam mooy cheikhuna Cheikh Ahmad al Xadim, kaana lahu bi karamihi baaxil xadim. Ñu am pas-pasu di ko topp nim ñu ko sante, insha allahu taala karim. Yàlla nañu Yàlla saxal ci bëgg ko ak gëm ko ak wóolu ko ak yaakaar ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.